Gisutee lu ñu xam, dañoo waxtaan ci suñu biir ne nañ dem seeti xalifa bi. Ah, ba ñu àggee it jooy nañ ko sunu jàngoro, toog nañoo ak moom, wax dëgg Yàlla wax nañu ci wax ju rafet, xamal ñu nit nag comme dugg na ci sama nopp bi, bu soobee Yàlla lépp lu ma ci man suba ba ngoon danaa ko dox. Wax dëgg Yàlla, ba mu ko defee it, bañ toogee ay fan gis nañ ci résultat, ndax billet yi 1200 ak 1300 ak 1500 la woon, wàññi nañ ko ba 700 euros. Wante it ñun tamit boo gisee ñu ñëw fi, dañoo ñëw ngir rek ñaan luñ ci gën a mën a wàññi tamit daf ñuy gënal, ndax boo xoolee fi mu nii móod yii yëpp ngay gis tey, kenn koo xam ne ni mën na cee bind jënd billet 700 euros amut, ndax billet 700 euros 100 000 la, te moodu bu fi def 3 weer, 4 weer, 6 weer, ñun ñii ñoo ngi ci 7 weer, kooku boo ko bëggee jëndloo billet 100 000 ak 140 000 ak 160 000 ba million day seer. Moulay Seck mii dañ koy sant di ko gërëm, ndax agence de voyage la yor, xam na ci lu baree baree bari, xam na lu baree bari ci billet yi. Jeex na. Te it sant nañ ko gërëm ko, ndax daanaka sa gisee ak yow ci moom mi lañ ko jaare. Suñu amee ay jafe-jafe yu mel nii mënuñ leen a ñàkk a seet si, te jaaxle ak wax dëgg Yàlla bëgg ku ñu ñaanal ci zaahir ak ci baatin moo tax ñu ne daal wax dëgg Yàlla nañ jéem a ñëw fii. Biñ dem nañ, biñ ko defee tamit wax dëgg Yàlla Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député, moom it taxaw na ci taxawaay bu rafet. Ba mu ko déggee ca ëllëg sa la ma woo na ma nañu dem, bu soobee Yàlla danaa leen utal audience ngeen gis ministre bi. Ñu gis ministre bi, waxtaan nañoo ak moom, moom it lam ñu wax mooy wax dëgg Yàlla billet bi ñaat 1000 euros la doon jar. Léegi nag li ma man danaa ci jéem a def, état bi def na ci subvention 200 euros, 100 euros yi ci des nee nañ Air Sénégal na nga ko bàyyi, kon muy 700 euros. Ñu ne ko nag monsieur le ministre, dañoo bëggoon nga gën ñoo jàppale, même bu fekkee ne sax sa mënuñoo ñàkk a jënd billet, ñu wàññi bi, ñu delloo billet yi fa mu nekkoon, ubbi vol yi, kenn ku nekk mën a dagg sa billet, mën a dem sa yoon. Waaye ba ma ko waxee def na ma amuñ autorisation ci yeneen réew yi, Italie dong lañ autorisation wàcc fa te 6 vol lañ ñu may. Léegi nag ñoo ngi xool fii ak fin du mois, xañ na ñoo ngi mën naa am yeneen vol ñu autorisé ñu ñu mën faa dem. Ñun tamit sëñ bi ñu di leen ñaan, di leen tàllal seen loxo ngeen jàppale ñu ci, ndax wax dëgg Yàlla fa seen kàddu àgg suñ kàddu mënu faa àgg, te ñun amuñ kenn ku dul yéen.
Jafe-jafe yi nga xamante ni nag xëy na moom la ñuy jànkonteel jamono ji mooy Moodu yi ñëw nañ ci dëkk bi daje feek lii nga xamante ni moo wër ngër àdduna bi yépp, muy lii xew, muy mbas mi. Ca wax dëgg Yàlla jamono ji li ñuy dund ñoom rek ñoo ko xam. Ñu baree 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 bari dañoo yoroon liggéey jàmbur, liggéey ba fi mu ne nii ñii xamatuñ sa ndax buñ delloo danañ liggéeyaat wala déet. Ñu ngi toll ci ay jafe-jafe bu baax a baax. Ñii ña nga yoroon ay dépasse def ko ca boutique ba jeex na. Yooyu yëpp ñu koy dund muy mettit boo xamante ni tey jii ñi koy dund rek ñoo ko xam. Li naan nag ki feebar médecin rek ci la mën a dem aajoom faju. Ñun Mbàkke yaay suñu médecin, ñun bu ñu feebaree rek ci yow la ñuy ñëw.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax.
Dafa mel ni seen teewaay bi.
Dafa mel ni seen teewaay bi Da cee am mbégte bu baax.
da cee am mbégte. Ndax foofee ngeen nekk.
Ndax foofee ngeen nekk.
Daa bokk ci tool yi Seexul Xadiim.
Dafa bokk ci tool yi Seexul Xadiim yi.
Dafa am tool yu ñuy bay fii.
Dafa am tool yu ñuy bayee fii.
Tool yu ñuy bayee foofee.
Ak tool yu ñuy bayee foofee.
Sëñ bi xam leen lool.
Sëñ bi xam leen lool.
Di ñëw ci yéen.
Di ñëw ci yéen.
Di leen dàggi.
Di leen dàggi.
Ak di leen soññi.
Ak di leen soññ.
Mu xam ci yéen cofeel gu ngeen sopp Seexul Xadiim.
Mu xam ci yéen cofeel gu ngeen sopp Seexul Xadiim.
Tax na ku bokk ci sëriñ bi.
Ba tax na ku bokk ci sëriñ bi.
Bu ñëwee ci yéen.
Bu ñëwee ci yéen.
Xolam day sedd ci yéen.
Xolam day sedd ci yéen lool.
Kon war ngeen a dalal seen xel.
Kon nee na war ngeen a dalal seenum xel nag bu baax.
Xam ne lu leen dal.
Xam ne lu leen dal.
Loolu ñoom dañ koy yëg.
Loolu ñoom dañ ko yëg fi saase.
Lii nag day am natt boo xam ne.
Lii nag dafay natt boo xam ne.
Sëñ bi daa wax ne.
Sëñ bi daa wax ne.
Na ngeen ci sant Yàlla bu baax.
Nañ ci sant Yàlla bu baax.
Ku ne ci gannaaw Seexul Xadiim.
Ndax ku nekk ci ginnaaw Seexul Xadiim.
Sa xel war naa dal bu baax.
Sa xel war naa gën a dal bu baax.
Jataay bi itam.
Jataay bi itam.
Day jataay boo xam ne.
Day jataay boo xam ne.
Da ci njëkkante.
Da ciy njëkkante.
Sant waa diaspora bépp.
Sant waa diaspora bépp.
Fu taalibe bi nekk rek.
Ak fu taalibe mën a nekk rek.
Asie la, moo xam Europe.
Moo xam Asie, moo xam Europe, Moo xam Amérique.
moo xam Amérique. Sëñ bi wax na ne gis na seen taxawaay.
Sëñ bi nee na gis na seen taxawaay.
Ak seenu muñ.
Ak seenu muñ.
Muy muñ gu rafet rafet.
Muy muñ gu rafet.
Boo xam ne bii fi tàmbalee ba tey.
Boo xam ne bi yëf yi tàmbalee ba léegi.
Ku ne fa nga nekk.
Kenn ku nekk fa nga ne.
Yaa ngay dund la ngay dund.
Yaa ngay dund la ngay dund.
Yaa ngi koy dund ci ngor.
Waaye yaa ngi koy dund ci ngor.
Mu wax nag ni.
Mu wax nag ne.
Yéen daa mel ni.
Yéen daa mel ni.
Da Dem rek ngeen bëgg a def.
Dem rek ngeen bëgg a def.
Bëgg mu yombal leen.
Bëgg mu yomb leen lool.
Moom nag li mu bëgg moom.
Moom nag nee na li mu bëgg moom.
Bëgg fii ngeen jógee.
Fii ngeen jóge.
Xéewal ba ngeen bàyyi fi xéewal.
Ngeen bàyyi fi xéewal.
Fa ngeen jëm tam.
Fa ngeen jëm itam.
Ngeen fekk fi xéewal.
Ngeen fekk fa xéewal.
Loolu mooy bëgg-bëggam.
Loolu mooy bëgg-bëggam moom.
Waaye nag daa mel ni tam.
Waaye nag daa mel ni.
Nee na bu ngeen jiitu woon ci moom.
Nee na bu ngeen jiitu woon ci moom.
Dana mën a am lu mu feeñal.
Dana am mën a am lu mu feeñal.
Waaye fa ngeen njëkkee.
Waaye fa ngeen njëkkee.
Foofa la.
Foofa la.
Muy Seexul Xadim.
Mu Seexul Xadim.
Seex Muntaxa.
Di Seex Muhammadu Muntaxa.
Ñoom benn baat lañu.
Te ñoom benn baat rek la.
Genn kàddoo am fii.
Genn kàddu am fii.
Genn kilifa fi am.
Genn kilifa fi am.
Bi Sëñ Muntaxa nee dana baax rek.
Bu sëñ Muntaxa nee dana baax rek.
Ñëpp xam dana baax.
Na ñëpp xam ne dana baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.